Maanaam ñett yi fi nekk mën a indi umu, mën a tax nit umu, nit tëju, mën a indi ay blocage, mën a indi ay yaakaar muy tas, te mu bañ a nekk lu naturel. Parce que yii ma tudd mën na nekk lu naturel, mën na bañ a lu naturel.
Ok.
Te mu bañ a nekk lu naturel, dama ne ñetti, benn ci ñett yi moo koy waral mbaa ñetti yëpp. Moo xam cat la, cat da koy def, njabar da koy def, seetaan da koy def.
Ok. Ok.
Léegi nun koy xamee nag, nan lañ ko mën a détecter?
Acca, mooy ñeent yi.
Ñeent yi ñoo ñu koy expliquer.
Ban ak ban la?
Bi si jiitu mooy lu ñu tuddee état santé anormal.
Ah bon?
Waaw.
Ñàkk am wér gu yaram.
Ñàkk am wér-gu yaram.
Di feebar rek.
Di feebar rek.
Te xamoo lu mu.
Doo wér mukk. Te da ngay dem hôpital, déglu bu baax. Da ngay dem hôpital. Da ngay dem ci médecin yi. Def nga rajo. Def nga scanner. Def nga bilan général. Lu ne def nga ko, analyse bu ne def nga ko, lu ne def na ko, mais xam nga médecine du fen. Résultat bi day génn zéro.
Gisuma dara.
Gisuma dara. Maanaam médecin yi, boo feebaroon bay përier, buñ la defalee ay analyse ak rajo, buñ gisul dara, dañ la naan gisuñ dara. Médecine mais noonu la mel.
Loolu mooy maanute.
Loolu mooy maanute.
Dëgg la.
Médecine noonu la mel. Donc yow mi nga xam ne yaa souffrir, yow xam nga ne yow nekkoon normal, xam nga ne yow am na lu nekk ci yow, xam nga ne yow wéroo.
Te bu ñu xoolee duñ gis.
Buñ xoolee duñ gis.
Duñ gis taas.
Duñ gis taas.
Duñ gis dara.
Duñ gis dara.
Te yaa ngi bëgg a dee.
Te yaa ngi bëgg a dee. Te yaa ngi faju, yaa ngi dem pharmacie, yaa ngi naan garab, yaa ngi def lu ne.
Loolu normalul de.
Mais gisoo, mais gisuñ dara ci yow.
Loolu normalul.
Loolu nag moom laa la ne njabar mën naa ne ci ginnaaw ga, cat mën naa ne ci ginnaaw ga, ay rab mën naa ne ci ginnaaw loolee.
Kooku mooy benn bi.
Mooy benn.
Ñaareel bi.
État santé anormal bi ci topp mooy lu ñu tuddee blocage dans la vie bi ma doon wax sànq de manière générale.
Tëju rek ba faw.
Nit koo xam ne doo xam lu ko tere avancé, possibilité yëpp pour mu avancer mu ngi fi, compétence yëpp daje na ci moom, te tayalu la, du yambar, du yaafus de, jàmbaar la, te du dof.
Wallaay ndeysaan. Jàmbaar la. Allahu akbar.
Li gars yi naan du ngaaka, du dof, xam na bu baax li xew. Capacité yaa ngi fi, te ku sawar la. Newut ne day tëdd ba mu naaj rek de yeewu.
Day teel a jóg. Teel a génn.
Day teel a jóg, teel a génn, du ndékki, taxawaaluwul, fowul, du fokkat.
Ndeysaan, du ndekki. Man naam sa du añ. Ndeysaan. Allahu akbar.
Maanaam lépp luy nekk ci nit ngir mu am mu ngi ci moom. Mu ngi Yàlla xam ne ne yëpp a tëju ci moom.
Waaye daal buntu yépp tëju.
Yàlla xam ne ne léeg-léeg nga dox ba mu yàgg daje koo xam ne classe ngeen bokkoon, nga gis ko ci situation yoo xam ne ni yow sax dalay bett yow.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow sax dalay bett yow.
Moom kay tubarkal la.
Waaw,
Boo si doon lim moom mën nga see lim lu bare bare bare.
yow sax dalay bett, parce que moo dàqoon a jàng ca classe ba, moo leen gënoon a sawar, moo leen gënoon a tege ci aw yoon.
Allahu akbar. Wallahi ndeysaan.
Mais day jékki rek situation yi benn.
Wallahi ndeysaan. Oh.
Dogal Yàlla ci la bokk, mais dafa am ay sabab, am ay jaar-jaar. Donc blocage dans la vie de manière générale mooy ñaareel bi.
Dëgg la. Mooy ñaareel bi.
Te blocage bi ni ma la ko limale sànq.
Ñetteel bi. Waaw, leer na. Acca.
Waaw, blocage dans la vie. Ñaareel mooy lu ñu tuddee état mental anormal.
Ñetteel bi.
Ñetteel, état mental anormal. État mental anormal mooy nit ko am jafe-jafe ci wàllum xel.
Mooy kannasu.
Kannasu mën na ba waaw, kannasu wala ñàkk way wala nangam, perturbation mentale, mooy doute.
Kannasu, waaw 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 waaw. Wallahi ndeysaan. Oh.
Te man dama lay ñaan ñu jël émission boo xam ne uniquement ci was-was lañ koy def. Mu ngi terroriser ay nit.
Wallahi ndeysaan. Ah bon?
Waaw, mooy doute.
Waaw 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 waaw. Léeg-léeg ma jot ay appel yoo xam ne da ngay yéemu si Yàlla.
Waaw, nit koo xamante ne nii amul confiance ci dara, wóoluwul dara, ci lépp la dute.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, seytaane di ko perturber, di ko njaaba njalle, liñ naan njaaba njalle, xamul fu muy taxaw.
Oh.
Loolu dina indi nit ba mu démissionné ci liggéeyam, dana dal nit ba mu fase soxnaam, dana dal nit ba mu ñaan baat, dana dal nit ba day ragal sax dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam da ngay yor ay compétences yu extraordinaire, mais da nga koo ragal a exposé.
Oh, allahu akbar.
Loolu seytaan da koy def, jinne da koy def, rab da koy def, jabar da koy def, cat da koy def.
Waay waay, àdduna boobu waay. Àdduna boobu yéeme na.
Xam nga yii li tax ñu war ko waxtaane mooy nit ñi dañ ko war a comprendre pour libérer wu, mais malheureusement comprendre wuñ ko.
Te nag nit ñi dañ koy dund chaque jour. 24 heures sur 24.
Waaw kay, 24 heures sur 24
Téeméeri nit yoo jël 95 yëpp di lay dund.
maa la ko wax.
Mooy ñetteel bi. Léegi ñeenteel bi.
Ñeenteel mooy cauchemar yi, mooy gént yi.
Cauchemar yi moom mooy lan? Ay gént yu bizarre.
Manipulation bu jéggi dayool la seytaane di defal doomi aadama yi ci seen biir gént.
Gaa yaa ngi firi gént de.
Moom te loolu ci manipulation yi la bokk. Firi gént am na ci diine, waaye du niñ ko defee.
Waaw, waaye lépp lañu war a firi rek.